مع عيوبي ومع عفاسي.
من قاد لي سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع عفاسي. من قاد لي سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع عفاسي. من قاد لي سكور في أنفاسي.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi azim. Waaw, di am tuuti rek lu ñu bëggoon leeral ci histoire bunt bi ñu monté ci barabu Sëñ Tuubaa. Mu nekk ñaari bunt yoo xam ne benn bi nee la féete, benn ci des féete ci côté kër Sëñ Saaliw. Bunt bi nag am ay kéemaan yu bari di ci am, ndax bu ngeen ko gisee ci ni mu taxawaaye noonu, am na ay histoire yu ci am, ndax bunt bi dafa tàmbalee ci modèle wala maquette lañ bëggoon pour indi ko ci xalifa bi, wan ko ko, mu xool ko, bu ko jubloo ñu def ko noonu. Ci modèle ba nag am ay kéemaan yu ci am, ndax bañ koy defar, ñi nga xam ne ñoo ko soxla, muy Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo yor liggéey bi, bi mu ñëwee wax man ni mu ko bëggee ak ni ñu ko bëggee, ñu xalaat ci ba àggal, ak sëñ Moustapha mi nga xam ne si li ci ëpp ci moom la jógee. Ñoom bi ñuy tàggoo ci benn bisub samedi, dañ ni ma bu altine nanga ko tàmbali. Ci altine ji nag ma xëy man tàmbali ñaar ci yiñ ma waxoon, ma tàmbali modèle bi wala ma tàmbali modèle maquette 3D bi. Waaye ma xam ne kilifa kenn du fa yóbbu maquette 3D, du yomb a présenté, moo tax ma jël décision defar maquette modèle. Bi ma commencé modèle bi nag, fa la miracle ba commencé, ndax moo modèle bi dama xëy jël samay mesure bopp ak ni ma bëgg mu toll ni ko, ma dagg ko, commencé ci liggéey ba midi ma wàcc, gontuwaat ci ba ngoon ma wàcc, mu des finition. Léegi finition boobu nag bi ma koy def àggul, ma ñibbi. Bi ma ñibbee ci kër ga nag, li ma durant may liggéey kii bi nag moom jógluwuma ci lenn, waaye bi ma ñibbee ca kër ga nag la ma Ahmadou Mbacké woo di laaj fan laa toll, dama commencé modèle ba wala modèle maquette 3D laa defar. Léegi ci foofu man ma daal di ko ni modèle bi laa mujj defar. Léegi moom bi ma ko waxee loolu, moom ci boppam ci téléphone bi mu ni ma: "Ay Pape, boo mënoon a fexe ba mu dëppoo ak arafi Touba." Ma jóg ci lal bi ma tëddoon, la ma dessiné waat la ma liggéey, croisé ko mu nekk 28, nekk arafi Touba. Noonu la modèle ba commencé, foofu la bunt bi tàmbalee. Ci noonu nag ci lañ ko continuer di ko def. Bunt bi def na ci mat 9 weer ma di ko liggéey. Su waaye ma xëyee rek avancé ci dangam, def ci nangam ak nangam, xalaat yi di dëppoo. Ahmadou Mbacké tamit xalaat bi ci moom la jóge, daanaka maa ngi moom ñoo toog xalaat yi buñ ko defee nii ak nii. Li tax ñu bëggoon a copier encore, nga xam ne bu fi ñëwee dana dëppoo, mel ne daf fee yàgg, ñu wàccee gris bi ko tiim. Modèle boobu laa wàccee, moo nekk ci kaw bunt bi. Bant yooyu ci nekk it bant jibiti la. Sëñ Fallou Ndiaye fii moo ko defar, fii ci Touba la ko daggee lépp, verni ko, yónnee ma ko, ma monté ko. Am na ñetti couleur nag: am na brillant bi mooy inox bi, am na beneen or bu ñuy wax broché ak beneen or brillant. Kon bunt bi ñetti ñeenti matières yi ñoo ko composé. Ñetti inox la, benn bi dafa nekk or blanc bi, nekk broché bi ci des nekk brillant, booleeg bant jibuti bi. Loolu moo composé porte bi. Ci poids am war na war a mat 100 et quelques kilos daal, war na ko romb, xam naa 120 kilos wala 140 kilos moom mat na ko. Li ko composé aussi lépp inox la, dara raxu ci, amul beneen matière, parce que dafa am benn soog encadrement ci biir. Bi mu amee encadrement ci biir ba pare, encadrement boobu laa revêtir, maanaam mooy loolu mooy jëmmi cadre bunt ba ci boppam. Ba pare nag may soog a ñëw ci bunt bi. Bunt bi aussi inox moo ko cadré lépp. Boo gisee noonu tool bi ngay gis noonu, dañ ko revêtir, mooy solal ko mbubb, waaye la ko téye dëggantaan mu ngi ci biir. Waaw, ci pour nga xàmmee 20 arafi Tuubaa yi tamit, pour nga mën ko ràññee, mooy bouton or yi nga xam ne moo nekk ci croix bi, nga nekk xam ni moo nekk ci bunt bi ngay gis. Li tax ñu def ko recto verso aussi, dañu gis ne bunt bi saa yoo xëyee daanaka day ubbeeku balaa ubbiwaat di ngoon. Kon rafetaay bu féetee bu ubboo dong ba ubbi ko kenn du ko gis. Moo tax ñu décidé def ko recto verso, nga xam ne boo ko ubbee di nga mën a am lii, boo ko tëjee tamit di mën a am lële. Loolu moom waaw, noonu la demee waaw. Ndax man fi ma nekkoon ci Europe daanan liggéey, def naa ci benn usine boo xam ne 18 ans laa ca def di liggéey weñ ko weex gi. Waaye lu mel nii xëy na lu ko nuru wala lu jegeek moom, waaye lu mel nii moom fii lañ ko xalaate. Xalaat bi mi ngi jóge ci Ahmadou Mbacké. Ay papier la jël, carton, dagg ko ci paaka sax la ko daggee, nee na tegale ko ni ma bii bu ma sañoon day weex, bii du ma sañoon day mel nii couleur or. Li ci des nag ñu waxtaan ci maak moom pour couleur gris bi ñu wàccee ko ci bunt bi. Mu ne ma nag li ci des sab xalaat la. Bépp li ma mës a liggéey ci jumaa tamit, moom bu ñëwee daf koy tàmbali rek junj ma ni ma nii lañ ko bëggee ak nii. La ci des moom Du ma ni mën naa koy def, Sëñ Tuubaa koy def laa laay mën a wax, ndax dinaa ci àgg foo xam ne leer na ma ne du sama xam-xamu bopp moo tax mën faa àgg. Xëy na loolu dina xaw a kii, ndaxte tamit li ma la mën a wax ci inox bi mooy maanaam gisoo porte bi ni mu composé dafa am bant, am ay pièces yuñ tegale foofa. Kon ni ma la mën a wax tey, boo jëloon siwo ndox tuur ko ci, da nga am loo ci yàq. Kon damaa mën a wax ni dañ ko éviter ndox. Buñ demoon ba koy def mu daj jumaa ji, lii biir bi mën naa mel noonu wala mu niroog moom, waaye ba la ca bitti bu boobaa dañuy xalaat beneen fonction boo xam ni dana mën a dékku ndox ak lay daj ci kawam ak yooyu, waaye mën naa nekk bu baax a baax a baax.
فرح خير المرسلين بخطي المرسلين وسناني عن كسلي بالمبيهان كدري. فرح خير المرسلين بخطي المرسلين وسناني عن نزلي بالمبيهان كدري. يقود لي خير رسول من الجميع لخير رسول ولا يزول ولخاسي مجري الخلا والخبر. ربنا كل ليسين مطيبا كيساني مبلو وفز بالفنون من مالك مقتدر. براني من من سانني عن الوهم وجدلي بمن من غيبي مقدر. يصيمني من الورى من لي قد سورا والقلب مني نورا وسانني بالجدور على من لا علي بما يزال من نور وما نهى زاد ولا زال مكدر. على خير ما زاد وما نادى وكذب ومن جاء من دون مقدر لم ينخ بها وما جسمي لا وذكر بسجال هل كحيدار. إبليس قال ساكيا إلى سوى باكيا مسارخا هناكيا كل الخير الفاتح. ولا لا فرح خير البشر بخير المبصر وغداني بصري من ربي المفضل يقود رب العالمين هي بخير العالمين سر الكتاب بالأمين وكان لي في الأمداد رسولنا محمد سلام عليه سمد سلام من يمد وصف بالمفضل بركة ما يوالي سنبي هلا والي الملك المغاوي المغني ساوي يفضلي يسأل مدمك خدينسي نورك كما ليسوق همك لمذيني على نبي خيرنا صلاة للأمان بأدا نزادنا ورقدنا وقدير عسى صلاة وسلام رمت من الباقي سلام لزي جوامع الكلام أحمد نور الكمال للملتقى محمد ما فيها مجمل رمت من المجمل سلام مكمل عزاز على مسوارا على جميع لسوارا فؤاد من منورا خير الورى مسميني وجه النبي لا يدي يخجل